Ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xatima nabiina wa kaana allahu bi kulli shay'in aliman. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Ginnaaw bi lu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu bàyyi xel ni sëtub Serigne Touba moo toog ci baas bi, muy Sëñ Xaadim Mbàkke mi. Te bi mu toogee ba léegi rafut sax defu ko. Kon loolu ab yar lay jàngale. Naam nag bu ñu yëngalee dina yëngu, waaye tamit bàyyiwaat tamit wàññi kàddu yi. Ñi fi jaar ñëpp tubaarkàlla macha allah. Sëñ Ousmane mii nag day sama wëllëre, di sama xarit, am cër bu rëy ci bis bi. Moo tax bëggul nga dem te waxuma. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Sëñ Xaadim nag sama am sëñ Baara, sëñ Fallu ma wax ni mboolem askanu Mbàkke sëñ Baara ci gën. Loolu sëñ Fallu ko wax, nee na askanu Mbàkke wépp sëñ Baara ci gën. Kon nag diiwaan ka du njëkk yi nga daan dégg ñu naan da daan xuloo ak sëñ Fallu, kon loolu day dàqu. Sëñ Fallu nee na mboolem askanu Mbàkke sëñ Baara ci ëpp xam-xam, moo ci gën a lewet, moo ci gën a tabe. Laa laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil xilmi wal xilmi aw fil juudi wa nasabi. Mais mboolem askanu Mbàkke sëñ Baara ci gën, moo ci gën a tabe, moo ci ëpp xam-xam, nee na moo ci gën a lewet teg ci. Léegi nag bu la nit nee sëñ Baara daa tàng ci sëñ Fallu wax ni moo gën a lewet, koy gën a gëm? Koy gën a gëm yow mi gëm? Waxi sëñ Fallu ngay gëm, waxi ci mbedd mi de. Sëñ Fallu moo bind loolu, moo ni mboolem askanu Mbàkke sëñ Baara ci gën a lewet. Ndax dafa romb toolub jaamur, jaaroo ko fasam ci biir tool bi, waa ji ëyu ko, wax ko lu ñaaw. Avant moo génn tool bi rek gis na tool bi raaf, mu fexe ba dab sëñ Baara. Sëñ Baara tourné ni ko nag ma baal àq de, man de Yàlla dafa maa boole ak ñoo xam ne boo ma waxee lu ñaaw ñoo lay faagagal ci du ma ko yëg, waaye man du ma lor kenn. Loolu la demee nag. Waaye sama am sëñ Baara kenn du moom. Maa ngi wax léegi si Ousmane mii, sëñ Moudou Aysa sa waajur wa, bu gisee samay waajur da leen di wax ni yéen man ak yéen ñoo bokk, ndax ma nga nekkoon ca ñaagaan ga sama maam juddoo mi ab sa besa mbay. Waaye sëñ Saliou Seex mi ngay sant, mi ngay cant, xam nga ni sëñ Saliou bu saa xewar Fatma tuubul woon sëñ Saliou du am. Boogaa ñamonoon ca cedd ga seeni sëtaman ci diine. Seydina Omar bunu Xataab, waxuma la cedd mais ab yéefar la woon. Bi muy dugg ci lislaam booba 39 personnes lañ am, bu ñuy julli dañuy nëbbutu, te yonent bee ko jiite sallallahu alayhi wa sallam. Ku toll ni ngeen gi mu def buy julli di nëbbutu, 39 personnes. Seydina Omar bunu Xataab ñëw daan ni ko xanaa li nga nekk du dëgg. Ngeen gi mi def ni ko ankay dëgg la. Mu ni kon Bilaal na nodd ca kaw ñu dégg, ñu génn nodd. Kooku sëñ Tuubaa nee na moo tax diine am ndam. Ñu teewlu ngir jëmmi sëñ Tuubaa. Waxtaan du tëgg bu am bur wi, dañu koy déglu. Man rek maay wax, bu ngeen di wax daf may ruube te du ngeen ci jariñu. Mu ni yoon saa salama xanaa li ñuy wax du dëgg? Mu ne ah. Mu ne ko léegi waxal Bilaal mu noddu. Sëñ Tuubaa nee na moom moo Cheikh ñu cantal Serigne Saliou, toogal diglu ma, dégg nga, addiyee digloo ma gënal sax nga toog diglu ma bëgg wax sëñ Fall, waaw, ci sëñ Saliou, waaw, parce que Serigne Saliou li mu liggéey ci ndaw ñi, yaa ngi dégg li ma bëgg wax sëñ bi. Seydina Omar àggan na ci ak yéefar foo xam ni bu mu sànn jur doom bu ci jigéen day gas ba mu xóot mu suul ko ci muy ni muy dundee. Booba jigéen amagul valeur ci l'islam. Day dem ba mu yàgg mu jooy, ñu ne ko lan la? Mu ni bi may suul sama doom bu jigéen dafa ma wax ne ma papa sa sikkim bi tax na suuf ci teewul ma suul ko. Ba pare mujj na mbedd moom jaar ñeent fukk guddi iblis du fa jaar. Kon ndeke mbon nit bu ci jaaree baax ko gën. Nit lu mu bon bon bu mu naagu nay tuub Yàlla, nay tuub Yàlla jégal ko. Xoolal ki àgg foofu dem ba mu yàgg, nee na damay dem ba mu yàgg ma reetaan. Ñu ne ko lan la? Mu ne bi ma nekkee yéefar dama daan jaamu Yàlla yi bong bong muy biscrème, ma dem ci àll bi xiif dagg tànk bi lekk ko ba bong bong bi jeex, ma xam lii ma nekk ndeke du dëgg. Léegi nag saay xawar Fatma dafa dem ci Matar Ndumbe Jóob ni ko damaa bëgg a tuub dugg ci lislaam. Mu tuubal ko wat ko nel ni ko ñaata dëkk nga yilif? Mu ne ko yilif naa fanweeri dëkk ci Kajoor, ñëpp sama ndigal la ñuy diglu, ñëpp sama ndigal la ñuy diglu. Mu ne ko léegi buntu kër gu nekk demal taxaw fa yalwaan, ñu xam ne tuub gi dëgg la. Xam nga loolu toroxal sa bopp fi la yem, ñoo yilifan ñuy diglu si ndigal, tey nga taxaw di leen yalwaan, joxe la nga amoon lépp ci alal. Mu def ko dem sañ ko dëkk, tudde ko cil ma xambaakol, mooy col ma xanaa ci lépp lu bon dootuma ko defati. Dem takk soxna taawla fa Madu Yàlla sàmba maram xaya ma paate aram si la sump ndaak fal si la libaas soxna jëng si la libaas soxna faat jaxate Serigne Saliou. Kon Matar Ndumbe ndeke bu tuubuloon saaxawar fan ma Serigne Saliou du am. Waaye faw moom mu tuub dugg lislaam, ndax njaboot ga ca ndiggam la faw Sëñ Tuubaa jëli ko, faw day doon jullit. Moo tax kon sëñ Saliou nag moo ëpp jom ci réew mi.
1915 la gën a jamono, 34 mu sanc daara, 19 ans. Ndawul 19 ans fii xalaatul daara ju muy taxawal. 34 mu sanc daara, bari jom lool. Giir gu ñu wax aawel tam la bokk. Maam yaa nga dëkk Mbakol, moo ko sëñ Soy bu ak sëñ bu laat. Sëriñ Tuubaa mi moom yëf yi ab gonjox la. Sëñ Fallou bu sab jax réew la. Sëñ Masamba Mbàkke nekk bokk néegu gomaay. Sëñ Sidi Abdu Laat, sëñ Moussa Nawel, sëñ Modou Bousso Dieng ay teegeej lanu. Sëñ Bass Abdou Xaadir ak sëñ Bay Jaxate ay walik lanu. Sëñ Abdou Samatum sëñ Soy bu ay daroobe lanu. Sëñ Basiru Faatu Madu maam weggeñ la. Borom Daaru mu teg maam Serigne Fall ay jaafuñ lanu, ñoo bokk maam. Loolu nag sëñ Moussa Ka daf ko boole ci wenn way, nee na foo ci mën a bokk, bokk ci kër sëñ Tuubaa ko gën a riis, néeg boo mën a juddoo nag, juddu pur meloo Mbakol soful doomi jaare mi, ndax seen teeñe ñoo daa ramal Sëriñ Tuubaa. Ñooñu ay damel yaa garbe ñoo daa sukk fi kanamu Sëriñ Tuubaa naan ko aslamtu nafsi. Sëriñ Tuubaa dara riisut fi moom. Man de barke si Ahmadou Bamba, bu Macron ànd nga France gépp ñoo jébbalu sëñ Muntaxa, du ma def kaa. Waaw, déedéet. Sëriñ Tuubaa dara riisut fi moom. Bala nga fi ne koo gis mu werante ci mbedd mi, xamal ni mu werante ci sëñ Tuubaa ci mbedd mi du xuloo, xamal ni mënta liir xasaay ba xam ne mi firi. Waaye sëñ Tuubaa ku xam li mu bind doo weranteeg ñi ci mbedd mi, da nga xam ne ña ca kaw lay waxal. Koo xam ni xadara bi Yàlla bu ñëppay teew, Yàlla ni ko jërëjëf ci seen kanam, nee na maa jiite xadara ba. Jaaxala ni law xaddimul xadrati. Yàlla daf maa tabel ba ne sama néegu bopp yaa koy garde, woo jaadi li jàll bi hifsil xurmati, nguurug Yàlla gi amu ci frontière, fu mu neex jaaba jonge. Mulkuka waasiun fa lii wasaxta bii kama iyaaya xan nafata. Kooku du morom de. Sëriñ Tuubaa kenn la. Waaye kenn Sëriñ Tuubaa gi yàqul ci keneen doon kenn, yàqul ci kenn Yàlla gi dara. Parce que buñ ne Sëriñ Tuubaa war naa mën a am lii, boo ko weddee ko yëpp Yàlla nga, mooy Yàlla daa tële, parce que Yàllaa ko ko may. Moo tax yooyu mat di bàyyi xel. Sëñ Maam Cheikh Babou, incha Allah baax, sëñ Lamine Seck. Kon Serigne Saliou Mbacké 34 mu sanc daaray Got. Li mu jëf ci lislaam nag kenn jëfu ko. Li tax ma wax ko mooy 2500 kilos amul ku koy sóor bis bu Yàlla sàkk. 2500 kilos amul ku koy sóor ci àdduna ba Yàlla, ba àdduna soso ba tey jii. Di dundal doomi jaambur yoo xam ni seeni baay duñu fay. Ku feebar yaa koy faj. Hôpital yi garab yi fi nekk yaa koy jënd ci sa xaalis. Boo bàyyee ba nag jox njabootu sëñ Tuubaa gi ca doo ci lekk dara, sëñ Saliou la fay ñore xel koom dërëm xottu gerte du ko ci lekk. Benn bis daal la mos a jël benn doomu gerte ni damaa dégg, damaa gis ngeen tiim ko di waxtaane sëñ Tuubaa, moo tax ma ci barkeelu. Léegi nag sama classe gi lu jóg ñu tudd Sëriñ Tuubaa. Sëñ Saliou ne léeg-léeg nga gis nit ku ñàkk fayda ci ay moromam, nee du sol lu baax, bu ñu yónni di ko yónni ba pare mu xaaye di doo gis mukk ba bëgg ko ne day tudd sëñ Tuubaa ci lu ko jarut, moo tax mu waaye di. Nga xam ni moom maanaam sëñ Tuubaa lay def doomi bàjjanam, moom lay waate, moom lay waxee ay buy dóor, moom lay giñe, du jariñ sëñ bi. Sëñ Saliou day xam ni sëñ Tuubaa mooy bàyyam ba pare jël engagement ni sama dooma. Bi muy defar luy kayitam ca commune rurale bu Njaay bu Jurbel ba, ndax sëñ Saliou intellectuel la, xam-xamu géographie, tubaab di ko géographie la jàngoon. Ba mu saan tegle fii ay siis yu bari, bu ñëwee toog da koy xool ni la nangam la, wala nga ñëw ni ko damaa jóge Amérique wala dëkk sàngam, danaa la ndax garab sàngam ma nga fay sax. Mbàkke xanaa da nga faa dem, muy dama koo jàng moo tax ma xam ko, réew mu ne xam naa garab yi fay sax. Bari xam-xam loolu ba pare amuk talibé, personnalité ba ci moom nag. Amul ku mus a taxaw fii ñaan Yàlla ni ko bëgguma jamononte nit muy dugg sawara, boolewu ci, bu génn wu ci ab yéefar, génn wu ci kenn. Ku ma jamononteel na nga ko dugal àjjana, te Yàlla mën na ko ak a yomb Yàlla. Yàlla bu ko ne fi ne Yàlla am na jaam yoo xam ne buñ ko waxee ne ko bis penc bu am, Yàlla nee na ma bàyyi ko. Moo tax kenn jërul di xeeb cërum nit. Yàlla moo yor adduna bi te nu ko neex la koy doxale. Waaw. Yàlla nee na may def lu ma neex. Te loolu ku amul kilifa ko sañ wax, te Yàlla amul kilifa, kenn yilifa ko. 2500 kilos ngay sóor bis bu Yàlla sàkk ci sa daara yi nga yor. 10,000 nit nga mokk leen alxuraan, loolu ku ko mos a def ci diine? 10,000 nit bind kaamil teg ci. Nee na nit boo ko bëggee defar da ngay wàcc ba tolloog moom. Alayhi salaam. Dafa am ñaari dongo yu jot ci daara ji, kenn ki ñu wax ko sëñ Saliou, ni ko diw daf maa saaga, mu ni ko baalu ko àq. Xale bi ni ko mënuma koo baal. Sëñ Saliou ni ko baal ko rek, saaga du taqe. Wax wax, mu ne ko duma ko baal. Mu jël garaam mbubbam ni ko wan ma fi la saaga bi tax nga fomp ma ko rek. Xale bi daal di jooy. Kooku defu ko mag ci sensé.
Moo tax baatu jox leen ma ndaw ñi, ñu bari dañ ciy def erreur ni ko sëñ Saliou waxe. Ñoom dañ naan jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ca mag ñi, donte yelloo ma ko. Déedéet, doomi sëñ Tuubaa lépp yelloo na ko, rawatina lu baax. Waaye ñi ma koy def ci ñoom, donte ñoom yelloowuñu ko, ma barkeeloo ko ci ñoom. Waaw. Fekk fii benn Fallu lam Ndakaaru mu léej lool, nga yóbbu ko xel comme defar ko, xam nga da nga ko dimbali. Waaw, foofu lay waxee, donte ñoom yelloowuñu ko, ma barkeeloo ko ci ñoom. Yow yaaroo garab yooyu. Ba pare doomi Sëriñ Tuubaa yi ñëpp ko war maloon. Sëñ Fallu aw bu sa bi muy gërëm sëñ Fallu mille neuf bi muy gërëm sëñ Saliou 1963 le 7 juin ñuy inauguré sorol Lam Fall bii. Keroog mbooloo mépp taxaw, mu ne ana Saliou Fat Jaxate wala Saliou Njool, moom la ko daan woowee. Mboolem doomi sëñ Tuubaa yi moo ci sut. Li ma lay wax nag firnde la, duggal YouTube nga xool ay vidéo. Bu toogee mooy sut ñi mu toogal, bu doxee moo leen di sut ca kaw. Loolu bindu Rasulaay la ko Yàlla joxoon. Wala mu yàkkul mu taxama, wala mu yàkkul mu kalsama, bal faaxa kulla man sama min muntamin la aadami. Waaye kaana yetul kulla man macha aw fii kulli sama wa kaana waasi atan yaddaku bi tabasum. Buy ree day muñ, kenn musul gis ba ñoom. Ana Saliou Fat Jaxate, sëñ Saliou ñëw, sëñ Fallu ni li ma jox ci jumaa ji bu ko laajatoon fii am kàmb lay doon. 52 ans la am, ku bari jom a ngi noonu, joxe 3 millions. Ni ko benn bi joxel naa ko sëñ Tuubaa, damaa xam bëgg lu baax xam bu ko fekkoon ci àdduna kenn du ko pale ci jumaa ji. Beneen million bi nag mu ne ko ji, mu ne ko sama bopp laa ko joxel, waaye yéene naa ci mboolem julit nga xam ne yow julit bi nekk Dakar xamal ni sa xaalis ak ca jumaa yi Tuubaa ja, ndax sëñ Saliou la ko yéene. Beneen million bi nag mu ne ko mooy ku war a judd sa ginnaaw ca du la fekk, moom laa ko yéene. Xanaa kooku jëfal na ñëpp ci jumaa yi Tuubaa ji. Moo tax foo mën a bokk bul sañe bul am complexe estati jumaa ji, ndax sa xaalis a ngi ci sëñ Saliou la ci boole.
Sëriñ Saaliw Mbakke, adduna yaa kama ñuy mënatuma jekki te nekku may jooy. Sëriñ Saaliw Mbakke, adduna yaa kama ñuy. Sëriñ Saaliw Mbakke, ña ko gisoon gisub xol mu gis leen, kun mën a tee gisit du tax mu neex leen. Sëriñ Saaliw Mbakke, ña ko ñamoon mu ñam leen, kun mën a tee ñamit du tax mu saf leen.
Sëñ Fallu jërëjëf. Sëñ Saliou Mbakke, yërmande jaag nee naa la ni mu kenn la woon sëñ Tuubaa, nga xam daw ko tudd lu bari. Benn photo sëñ Tuubaa la amoon ci koo xam ne sëñ Tuubaa nee na sama dooma. Benn photo sëñ Tuubaa ca sëñ Blaata ko mayoon, da ko wutaloon rido bu mag, daw ko xool lu bari ndax warumal sëñ Tuubaa. Mu dem Jurbel di defar kayit yi ci communauté rurale bi, ki koy defaral kayit yi ni ko noo tudd? Mu ni ko Saliou Mbàkke laa tudd. Sa waajuru jigéen? Mu ni ko Fat Jaxate. Kuy sa baay? Mu ni kooku nee na amul doom, daal di ko fee bàyyi ngir wormal gu wormal sëñ Tuubaa. Ñoom ab sëriñ lañu ko jàppe. Sëñ Tuubaa nag naa la wax benn affaire, li ko Yàlla defal kenn kuy dund amu ko. Ay baayam mooy seen sëriñ, ci moom la ñu jébbalu. Baayam ba muy génn àddina nee ko yow laa yaakaar fa ma jëm. Sëñ Ibrahima Mbàkke Kajoor mook baayam a bokk baay, mooy sëriñam ak i doomam. Sëñ Mamoor Jaara ndey ak baay la bokk ak moom, ci moom la jébbalu ak i doomam. Sëñ Mbuso be moom yaayam a bokk ndey ak baay, ci moom la jébbalu ak i doomam. Sëñ Mbàkke Busa doomi bàjjanama, doomi nijaayama, ndax ñoom ñaar kenn ku nekk sa ñaari seen ñaari waajur yi ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ay sëtam duñu ko maame, ay doomi bàjjanam duñu ko kale. Sëñ Tuubaa kenn dawul kaf ak moom, ñëpp dañ ko defum sëriñ. Moo tax gone waru ko yeb, parce que boo demee ca xadara bi Yàlla ba ñëpp ko wormal. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla mooy puukarewu ci kaw yonente yi naa leen ndax mos ngeen a gis jàmm am jàmm bu mel nii Ahmadu mi baaxa bi xatti xibaadallahi allahu xatan sàkk fadlullahi. Ca xasid ak laxat kaane fi xasasihim la ko bind. Koo xam ne bu dee sëñ Tuubaa day yónnee ci bitig bi ni demal jëndal ma fooy yu ma binde, bu ko téyee fooy gi mooy gën a kawe jaamu Yàlla ñi gaa yi mos a jaamu Yàlla ñëpp, parce que loxom bi mu tege teg waj ala xaraati si bi waa xale mi sama fooy balance xayri xibaadati wa xayri sulami. Nee na mboolem jaamu Yàlla yi sama mbind mi ko gën a kawe doona makatibil xibaadatu ma taqarrubi kulal mazaya jamaa. Parce que li muy waxee mooy jaamu Yàlla Yàlla da ko nangu ba pare, lu Yàlla nangu koy moo gën a kawe leneen li. Ba pare lu ma mës a bind Yàlla nangu na ko. Yaman bi jaahi xabilta xalami wa suntani an maradin wa alami. Samay julli ci yonent moo tax sama yoon gaaw, maa raw ñëpp.
Yaa man jaxalta salawati naam yi ani masafata sulal kitaawiya. Moo tax man sama xasaayid arrangé wul kàccoor. Su ma koy bind, bu ngeen koy jàng, kàccoor yi daw. Katabati kabatatil fujaara. Moo tax yoonu Yàlla du ma ci rawante ku Yàlla bind, wa fi sabilillahi lan ojaara.
Na ñëpp way góor, na ñëpp kañ góor. Jug leen siyaare góor.
Ay jàng daa war a saf Sëñ Tuubaa tuuti.
Góor dëgg Bamba.
Loolu mooy yoon daal, nga xam loolu.
Na ñëpp way góor,
Ñu sant Mbaay, dama leen a bëgg, sama yaay Mbaay la sant.
Na ñëpp kañ góor, Xaadim Rasulullahi. Jug leen siyaare góor, góor dëgg Bamba. Tàngal ga yaa daan borom Njaareem.
Yi defe ne de.
Ca Poor ba yow yaa fa daan, ca géej ga yaa fa daan ne daan kan nga Bamba.
Sëñ Mbàkke Jaam.
Ci bureau gouverneur sama fa la daane gouverneur. Kooku moo kabar ba muy riire, kenn dootul Bamba. Serigne Touba Xadim Rasulullah, bala sa burek Serigne Mbakke ak Maaram. Xadim Rasulullah, Xadim Rasulullah, borom Njaareem, ku ko sopp jugal taxaw ca ko nu magal ak Maam Mor Jaara, Serigne Seex Anta borom Daaru Salaam, nga ba dëkkee Sëñ Bamba. Yow de dox nga ba dëkkee moo rek a tekkee. Ay waay, tekki nu Bamba, Sëriñ Bamba. Nuru nga Yàlla aw defin, Xaadim Rasulullah nuru Yonent baay aw defin. Yow dees la xam ne si la miine, Yàlla nga yow mi juy nuru nit. Bay Sëriñ Saliou Mbàkke borom bis bi, li xaadatil ujur wal masaliw tey wa jës bi way Sëriñ Saliou asaliwa lazi yukammilul amal. Sëriñ Saliou Mbacké, ay Baay Sall nu bëggoon ami doom, yëkkati leen indi fi moom Baay Sall, mu defari baay, defari doom, balay sa leen ma batoon ngi te àggagul. Léegi dama bëgg Sëñ Saliou mi.
Maam Cheikh Anta lañ ko tuddee, borom Daaru Salaam, ko njëkk a gëm Sëñ Tuubaa ci ko sant Mbàkke. Moom la Sëñ Tuubaa njëkk a seexal, waaye koo dégg ñu seexalati ko, turam wee tax mu doon seex. Sëñ Tuubaa daawul wax seexal naa, danaa la am na, am nga sama ngërëm, ngërëmul Yàlla ak Rasulullah. Léegi nag seex la ko njëkk a def, ku mu gërëmat ñu ni diw de am na garaatub seex ba bu mu defaloon Seex Anta. Mooy turandoom Sëñ Basiirum Sëñ Saliou di sa sëriñ, kooku doo ko dégg ci dara loolu tool ya Touba. Yàlla Yàlla guddal sa fan, ànd ak Sëñ Lamine Seck mu baax moom, Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Mbàkke Bàll, noo ngi lay ziar di tuub. Xam nga boo gisee ma def nii, bis boo xam dañ ko wooteel Serigne Saliou, munta ñàkk waxtaane Serigne Touba. Yooyu nañ koy bàyyi xel ci bis yi, maanaam bu lépp doonee bur wi, nan bàyyi diggante boo xam dañ koy moomale Serigne bi, ñu ànd ceeg dal sunu xol yi dund ak sunu roo yi. Mais bur bi rek baax na, waaye bu yàggee tamit ay robe lay jur. Waaw, baax na, bur yi maay lu neex rek Sëñ Saliou ngeen di sant, mais toog ñi ñi dal benn instant bu gàtt ngeen waxtaane Serigne Touba day af dafa am solo, parce que loolu Sëñ Touba foo ko tuddee malaayka yi taxaw di diglu ba xam loo ci nar a teg. Woor na Yàlla, boo mënee firi xasaay di nga xam ne kenn yëbu ko, pays Yàlla yi ñëpp ko wormal, Yàlla mi ko bind moo ko njëkk a wormal, parce que ba mu ganee jamono ba ni mu fi jógee musa def lu ko asafara di fekk. Te Sëñ Tuubaa guddul fan, boo déggee mel ne guddul fan mooy 75 ans yoo xam ne 33 ans yëpp ci loxoy tubaab bi nga ko nekk, kooku guddul fan.
1895 lañ ko jëlee fi Sénégal ba 1927 diggatul Touba ca moo ko moom, sanc ko, gor ko, ànd ak taalibeem. Xanaa Daaru Manaan bii gaasu Dakar bu njëkk bi xanaa ci Touba la bokk. Sëñ Touba def na fa juróom benn weer mënut a dem fii jumaa ci nekk, tubaab yi dik ko tere. Juróom benn weer nga xam ne foofu bokk ci Touba boobu jamono booba. Mu ne fa sonn lool, ñëbb ko fu ne, bàyyi fi njaboot, yow di dem géej, bàyyi fi sëñ Baara mu gën a jamono, bàyyi fi sëñ Fallu, bàyyi fi sëñ Mourou Moustapha, bàyyi fi soxna Oumy Mbàkke, bàyyi fi soxna Astu Mbàkke Kajoor, soxna Fat Ja, soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faatu Mbàkkeem doomi soxna Pend Buye Ja, sëñ Mamadou Yeddaali. Nga dem géej sa ginnaaw la faatu ba tey gisoo ko. Yu metti yooyu sëñ Tuubaa daj ko. Léegi nag gone gu ndaw jóg bëgg koo yab, walaay day jaax, dañuy jaaxal. Kooku li mu daj ci diine ak ni mu sonne. Gabon gii 8 mois lay taw, Sénégal 3 mois lay taw, ñëpp di coow dañoo indone, dañuy fàtt ni Yàllaa ko def. Gabon nag juróom-ñetti weer lay taw, sëñ Tuubaa fa la doon fanaan, di fanaan ci taatu garab yi, garab mango gi muy taw ci kawam, di sewet ci kawam. Kooku kenn war na ko yeb. Jërëjëf. Waaw, jërëjëf.
Ana Baay Faal yi, na ñëpp way góore, na ñëpp gën góor, ju leen siyaare góor Maam Bamba.
Jërëjëf Sëñ Saliou, li nga tudd Gabon moo tax ma sof ci loolu ngir Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Jërëjëf sëñ Boga, lay siyaar bu baax a baax, kàddu yi rafet na. Mor sama xarit bi, Souleymane, na ngi leen siyaar bu baax. Ñuy sëñ Pape Mboup, sëñ Fallou Galas ñing mi, sëñ Saliou Thiam, Mouhamed Sène mii nga xam ne sama goro la. Mbàkke, na ngi lay siyaar bu baax, di la gën a dénk, moom alal sëñ Baara la. Cheikh, nu ngi lay siyaar bu baax, Cheikh mu Sëriñ Saliou. Bëgg bëgg dafa fort, parce que fi ñu baree bari buñ dëkkute yow xamatuñ sa sant ndax Cheikh mu Sëriñ Saliou. Loolu nag nit ki lu mu bëgg rek da ko war a jaral. Te boo gisee lii ak fii réew mi toll, engagement nga jël pour mën a def cant. Waaw, kon Yàlla Yàlla defal la jàmm ak xéewal. Boogaa noo ngi lay siyaar bu baax, Yàlla wéral baat bi. Ñu ngi nuyu mboolem soxna yi ku fi teew rek, Yàlla Yàlla defal la tawfeex. Jërëjëf, bëgg nañ lool. Maam Cheikh, noo ngi lay siyaar bu baax a baax. Rëbal, noo ngi lay siyaar bu baax yow tamit, di la ñaanal jàmm, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi jégg lu baax.